Honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly si Touba, Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre dalal na ko. Moom nag biral na ko ni kat ab taalibeem ak tamit fa mu bokk mayu ko muy salfaañi visite njiitu réew mi. Nekkat loolee lépp nag xalaatu ko te du ko def. Dalal seen xel si bile visite.
Man sëñ bi ak taalibe bi dong laay. Tey jii may wax ak yow, am na ay wax yu bari yoo xam ne déggoon na ko mu jëm ci gan gi fii ñëw. Loolu tamit bëgg naa ñu leeral ko, ndax tey jii bu ngeen ne woon bàyyi li ma nekk, ma bàyyi ko. Bu ngeen ne woon demal nga teeru ko, dinaa ko lal ay tapis rouge jële ko Dakar ba fii, ndax sëñ Touba man na may na ma loolu, te si yéen laa ko amee, te fas yéene ko teer, fas yéene ko teral ni ngeen ko bëgg. Te ganuk Sëriñ Touba dañ ko war a jàppale, dañ ko war a teeru, ndax li mu defal fii sëñ Touba la ko defal. Kon tamit loolu wax naa ko pour ñëpp xam ni lii fii ñëw muy ki fi war a ñëw, muy président de la République, li mu def fii sëñ Touba tax mu def ko. Nit ki nag bu fekkee def na loo xamante ni maam sëñ Touba tax mu def ko, yow mi si bokk bokk si taalibe da nga ko war a sant, jàppale ko. Kon loolu moo waral rek kàddu yi nga xam ne ñu ngi doon dégg yëpp, may ñëw pour dalal sa xel, xam dara du fi am.
Dellu si na nag si taxawaay bi mu am ngir màggal Touba gii.
Loolu moo waral ren ma ànd ak délégation bi ma àndal jóge Ndakaaru, ñëw indi fi 100 000 masque ak 10 800 sel yu pompe yi ngir ñu mën koo def ci liggéey bi, nga xam ni danañu dàq mbas mi ni ko sëriñ bi waxe. Heure boo xam ni war nañoo jóg mu jëm ci askan, ginnaaw bu fu ko tedd ki njëkkee maay ka ciy topp, ndax bi ñu ko defee ci mbas mi, gouverneur maay ka fa toppoon joxe 5 million. Bi ñu ko defee ci mbirum ceeb bi, maay ka si topp joxe 30 tonne. Bi ñu ko defee ci mbënn mi, maay ka si topp joxe 10 machine. Tey jii maa fi indiwaat lii.
Moom Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly, Serigne Bassirou Mbacké kontaan na si moom, dalal na ko également, kàddu yi la ko dénk.
Kon lii nga wax léegi itam daanaka jërul dellusiwaat sax, waaye loolu moom séntuwuma ko ci yow ndax sëñoo ko sax, ndax fi nga bokk sama am sëñ bi sax ab sëtam sëñ ne ci biir Tuubaa Sëñ Muntaxaa di santaan dara mu cay mu naan dara ko def. Loolu moom ko xamutu koy xalaat, waaye yéen sëñu leen ko. Te bu ngeen ko naroon def sax kon moo woo leen bi nga ñëw teral leen ko, waaye li tax waxuma leen ci dara mooy xam naa ne du ngeen ko def. Loolu moom daanaka jërul sax dellusiwaat. Jëf ji nga fi indi te defoon nga ko daaw, muy jëf ju rëy, te li fi xew lépp it noonu nga koy defee. Loolee itam gis nañ ko, waaye nag ki tax nga di ko jëf mooy Sëñ Tuubaa. Kon yàlla na la ci fay, ndax sëñ moom lu ko waay jëfal rek am na pay. Li nga fi indiwaat ren ji itam ngir dëggale ko waxe sëñ bi.
Visite bi muy ñëw, mi ngi ànd délégation bu mag doon ay jogeñaaleem ñëw na ngir nemmeeku si Serigne Abdou Khadre comme ni ñu koy
ndax ñun ni ma koy waxee rek lépp rek yaakaar yàlla lañ ci yaakaar, dooloo ci Sëñ Tuubaa.
Wàccaayu màggal Touba.